Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi daje ci kër gi yëpp, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel bu baax, di leen soññ ci jataay bii nga xam ne mooy sunu jataayu cant ngërëm ba déwén. Bu ko defee mu bëgg képp ku ne ci kër gi rek te dëkk nekk Thiès wala nga nekk ci waa kër Mouhamadou Abdullah ak ñi dëkk Mbàkke te ñëwoon fii ngir jëmmi Yàlla ak sëñ Assane ak Sëriñ Touba, ñu ñëw déglu kàddu yi nga xam ne mi ngi fiy bàyyi ko. Bu ko defee mu mel ne mi ngi dalal suñu mbokki Louga yi ay magi taalibe yoo xam ne seen jataay bi cosaan la woon. Bu ko defee ñuy ñaan suñu doom yàqu wax ak moom. Bu ko defee dañ leen jox kàddu yi, ñuy doxal seen kàddu yi ziar bàyyi ko bismillah.
Sëñ bi, yaag sa rakk yi nga àndal ak sa doom yii ak mboolem njabootu sëñ Asan sa gannaaw ak mboolem bokki taalibe yi nga xam ne yii yéen rek lañu yaakaar teew ci barab bii di déglu suñuy kàddu. Noo ngi leen di siyaar ñoom ñépp, di ñaan Yàlla sa borom bi dajal ñu ko ay at yu baree bari. Nun day la ñuy tudde waa Louga. Waa Louga nag, Yàlla sa borom bi dogal na ca jamono sëñ Asan Jóob ba suñ jon Yàlla tey jii, sëñ Asan moo nu takkaloon ndomb ak tànk goo xam ne gi moo tax ñu ràññi waa Louga ca fardu mag ña ak seen pasteef. Mag ña di dem ba teg ko suñu loxo nun ñii nga xam ne noo gën a ñàkk solo ci mboolem askan wi nu bokk. Waaye sunu jawriñ ji nga xam ne moom moo nekk suñu kanam muy Alaaji Ibra Géey mii, yal na Yàlla guddal aw fanam, may ko jàmm ak wér ak wërsëg bu yaatu. Moom day lépp ndigal loo xam ne li bàyyikoo na ci njóobeen gii, bu duggeem noppam, pastéefam ak yéeneem àgg na ci bu sañoon moom dong mooy def yée ndigal loola ca keneen du ci bokk. Waaye nag Yàlla suñu borom bi da koo booleeg ay tuut tànk, ñu ay doomam ak i rakkam ak ay jarbaatam ñu ne ci àll bi. Bu ndigal jógee ñëw ci moom, bu leen ko waxee bàyyi Ibra xaar nu, bàyyi Ibra xaar nu, te moom am na xol munta dem bàyyi kenn. Looloo tax daanaka bu ndigal jógee jëm si ci moom, bu xawee yeex rek looloo koy waral. Waaye yow sëñ Xalifa, yaag Ibra mii day séq ngeen loo xam ne lii su la romboon ngay fóot dong dana fa taxaw guppale la baw nga weer sam póot mu doog a dem. Waxuma la nag ngeen séq liggéey boo xam ne bii ci kër sëñ Asan Jóob la jëm, ndax moom ba muy tuut tànkale ko sama baay yëkkati woon jox ko sëñ Asan, fa la yaroo. Nun ñii ñëpp ci daara yenn yi lan yaroo, waaye sëñ moom mii sëñ Asan a ko yor ba mu doon mu kàllaf. Yéen xam ngeen ci dara. Kon nag noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant njabootu kër Baay Moor Kebe gi nga xam ne daam gañe ngi nii ak i rakkam. Lépp ndigal loo xam ne lii jot Ibra jot na ko, bu leen ko joxee daañ ci def seen kemtalaay kattan. Noo ngi sant it sunu jëwriñ ji di sunu rakk di Mor Sali Gueye, nga xam ne man day dama koy tuddee jëf ak noppi, su sañoon lu muy def kenn du ko xam. Noo ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla sama borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Bu ma santee Mor Sali nag, dama ci dugal njabootu Baay Jaaji gi nga xam ne suñuy doom lañu. Ñoom it Yàlla dogal na dañoo teewul ndax xat-xati jamono ji, ña nga ca àll ba, waaye seen xol yépp a ngi fi, waaye lépp ndigal lu ñu jot ñoom it daañu ci def seen képp lay kàttan. Kon daal sëriñ bi, waa Louga ngi nii, sëriñ baa ngi, taalibe yaa ngi, aajo yaa ngi nii. Li ñuy sàkku rek mooy ñaan ak fan wu gudd ak wér ak wërsëg woo xam ne wi lépp ndigal lu jóge ci yéen jëm si ci noonu, bu ñëwee rek buñ ca feeñee keneen dootu ca joti. Loolu rek lan lay ñaan. Jërëjëf Baay Ibra.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli ji fi daje, sëriñ bi ñoo ngi tàmbalee Ci sa tur, comme ni ko Codé waxe, rakk, doom ak njaboot ak taalibe, xarit ak ñépp, di fas yéene jot li ngërëm ak cant rek goo xam ne dañu koo jëmale ci yéen ak mboolem mbokk taalibe fi teew, teg ci sama àndandoo yi di samay rak, samay jawriñ, samay doomi nijaay, ñu ma bokkal ndey, ñu ma bokkal seen baay ak sama ndey bokk, ñoom dong laa àndal ñëw fii. Bu ngeen gisee siyaar bi mel nii nag tey, soxna ya dañoo tabje ba noppi jàpp loo xamante ne bii ne bu ñu leen fa liggéey ba bañ koy bàyyi, yaakaar naa ne 9 heures du fi tax a ñëw. Nu mujj ne noo ngi dem yóbbaale seen yéene ca sëriñ ba, lépp lu nu warlul suñu bopp ak lu nu fa dogalu, boole leen ko nun la ñuy ñaan sëñ ba def ko. Ngërëm lii nag maa ngi ci jottali sëñ Moussa Ba mii, yéen ñëpp xam ngeen ko. Daanaka léegi mot 20 at ak lu topp, saa yun fi ñëwee ànd naag nun. Ma ngay jógee ba Casamance di ñëw fii màggal, teg fi ay fan, siyaare siyaar yi fi war yépp, ànd ak nun ci siyaar bi. Buñ ñibbee, boo ëllëgee mu doog a waaj jëm fu muy jëm. Wala rek la fi doxal, ndax loolu ba mu xamee kenn ci ñun ba léegi, màggal gu jot mu ñu ànd seek ak nun. Te bu ku ko neexoon ne ginnaaw yéen itam du ngeen ma seet si kat, dootuma ñëw man, ndax nun musuñu faa dem seeti ko. Waaye moom at mu ne mu ñëw fii ànd ak nun ci siyaar bi ak ci màggal gi. Ah, kon noo ngi leen di ñaan rek ngeen may nun jottali ko loolu yi ngërëm. Maa ngi gërëm góor ñeeg jigéen ñi, mag ak ndaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bawuñu kenn. Seex Jóob mii nag wax na baat boo xam ne tuuse na ma léegi, ndax dafa ne ànd cosaan la wax de, wax na dëgg. Sunu maam ya day fekk na leen fii. Bu Seex Asan tegee se piliyaanam ba fii, si ay se lay teg piliyaanam ba ca wetam. Loolu dañu bari fii, xëy na ñu ko fekke woon nekkatuñ fi, waaye man gis naa loolu ba tey fii. Kon boobu ànd cosaan la, ndax ñaari maam buñ dee ànd ba lay mujj seeni doom di ànd, ba mujj seeni sët di ànd, boobu ànd sincère la. Sëñ Xalifa, noo ngi lay gërëm di la sant, di la ñaanal Yàlla yokk sa kattan, yokk sa wér, yokk sa fan, yaa mboolem sa rakk yi ak sa taalibe yi ak sa doom yi ñëpp. Jiital sëñ Ibrahima yi nga xam ne mooy sa naayib, foo jëm mi ngi sa wet, loo wax la wax, loo waxul waxul loola. Te kàddoom doy nu sëkk nag. Yàlla ko suñu borom yàgg ak rek yow. Yàlla na leen Yàlla may ngeen àggal seen mébét yeeg seen naal yépp. Di la gërëm, di la sant ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal na nga ko sunu góor bu baax ga. Yàlla na ko, Yàlla na nga ko muurloo ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na nga ko muurloo. Yàlla bu ci dara sikk, Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla bu ci seytaane dugg, Yàlla bu ci yàqkat dugg. Maa ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan ak yàgg fi lool, jiite njaboot gi nu ànd ko ak yéen ba lépp lu ngeen sumb daan ko, ku leen soogu daanu. Yàlla musal leen ci cat yeeg bët yeeg làmmiñ. Jërëjëf sëñ Xalifa, maa ngi lay gërëm di la sant, di ñaan saa borom yàggal sa taxawaay, di la jot li ngërëmal sama ñi ma rakk yi ma àndal ak samay doom ak samay jarbaat, ak ngërëmal soxna yee ca kër ga naroon na ñëw lool, te Yàlla dogal bu taw ci diggante bi amuñu fu ñu jaar ba ñëw. Loolu daal moo tax, waaye kon yaakaar naa ne siyaar bi mën naa am dana demee na mu daan demee, waaye noo ngi jéggalu lépp te xam ne dogalu suñu borom la. Jërëjëf Diop, jërëjëf. Yal na Yàlla nangu liggéey bi ca barkeel ko. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam. Jërëjëf sëñ Seex.